Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Donc gëjoon ngeen ñoo gis, gëjoon ngeen ñoo dégg, waaye dafa am ci lu ñu nekkoon, loolu rek a tax, waaye danga taxul. Mais tey dafa jot nag ñun ñii, comme te Yàlla dañoo jox suñu baat te ñuy wax nit ñi duñu dégg, jot na nag ñu tam ñu wax suñu wàll ci Sénégal ak tolluwaayam. Ousmane Sonko ni ko goo président, tu ne détiens pas encore le monopole du pouvoir. Ousmane Sonko, lan la? C'est quoi ton problème? Ousmane Sonko, yow sa mbir yëpp ñaar la, sa adduna yëpp ñaar la, sexe wala deret. Ousmane Sonko, la woon wane na suñuy jeune dañ leen a soxla, du pour yow. Ousmane Sonko, ba ngay dem Sweet Beauté ba fay yëg say neex-neex, fekkee wu ñu yëguñu tinuñu. Ousmane Sonko, xeexoo courant bu gasoil bu yokku, xeexoo courant bu yokku, xeexoo ndox, xeexoo tolluwaayu Sénégal. Ousmane Sonko, sa xeex yëpp, sa wax yëpp mu ngi dugg ci li nga xamante ne moom mooy affaire de sexe, sa yëfu privé. Yow Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, arrête, tu dois arrêter. Moomoo ñu ñi nga àndal, moomuñu ñu. Ku àndul ak yéen mooy ku bon ki, ku àndul ak yéen mooy caga bi, ku àndul ak yéen mooy góor jigéen bi. Ousmane Sonko, yow loo doon? Ousmane Sonko, biñ la xamee ba tey ci mbirum taat rek ngay wax. Maa ngi jéggalu. Biñ la xamee ba tey sa problème yëpp problème mu taat la. La xamee ba tey ci mbirum taat rek ngay wax. Maa ngi jéggalu. Biñ la xamee ba tey sa problème yëpp problème mu taat la. Ousmane Sonko, tey nga bëgg a taxaw naan ay Macky Sall damay rey mbaa mu rey ma. Ousmane Sonko, da nga ñemee wóolu sa bopp, wóolu sa doole, jarul ngay taxaw ci ay meeting di gàddu sa micro di wax. Jubalal directement au palais. Boo ko mënulee nga def buy gën a gàtt, nga dem Mermoz fa Macky Sall dëkk, nga jàmbarloo ak moom, nga bàyyi sunu njaboot gi. Ousmane Sonko, dara bi jot a tuur rek dafa doy. Fii nga ñu tëggal ay casserole, ñu am fi lu loo xamante ne kenn mënul wax ñaata mort, 60 morts, parce que 40 morts ak 20 morts muy 60 morts. Accident yi ni tulleeg Mali, donte Yàllaay rey, waaye yow yaa ñu indil musiba ak balaa fii. Ousmane Sonko, loolu doyatul. Ku la gis ni ngay waxee xam ne dangaa xabtalu, nga mel ni ku ñu xabtal, nga mel ni ku ñu yàq. Amatoo leneen looy def lu naan da ngay woote. Ousmane Sonko, jarul woote, jarul yëglu. Wóolu nga sa bopp, wóolu nga ñi nga àndal, wóolu nga rebelle nekk sa ginnaaw. Ousmane Sonko, demal fëggi président Macky Sall sa pale, ne ko koŋ-koŋ, ne ko ubbil, ñëwal buy sama. Bu fekkee góor nga may góor, mbaa nga def pur luy gën a ndaw, nga fekk ji ko ba Mermoz fee, ne ko koŋ-koŋ, ne ko Macky Sall mu ne naa nga ne ko génnal. Ousmane Sonko, arrête, tu commences à nous les mettre. Tu ne détiens pas le monopole du pouvoir, tu n'es rien, tu ne représentes rien, tu ne signifies rien du tout. Seulement un gigolo, un góor jigéen, bëgg a kanam, bëgg a taat, bëgg a góor, bëgg a jigéen, bëgg a góor, di jaaxaan ak di juutal.